Ba noppi ñu dugal leen ci fonction publique. Dàbbaliwaat kon ngalawaay la ñu xamle moo di na leen njiitu réew mi daal di taxaw gestu leen ba noppi dugal leen ci fonction publique. Pape Abdourahmane Diallo du ñàkk daan ci àndax moom ci sunu yeneen jotaayu xibaar, àndax Amina Cissé ma nga xam ne tey jii fii ci diwaan Dakar moo demoon xool doxum ñaxtu bu ASP yi jot nañu ko amal, waaye nag dañ leen ko aaye, takk der yi doon sa jàmmaar lox ñoom jot nañu defante doo dàqe bari woon na lool. Am na ci ay ASP yu nga xam ne nii maanaam jot nañu si teg loxo. Jàppale ne it ñoom la ñu bëgg moo di ñu dugal leen ci fonction publique. Ñu ànd ak Cheikh Amina Cissé. Mu ngoog ñuy jégalu, du ñàkk daan ci dikkaat suñu yeneen jotaayu xibaar. Sa diwaanu Kaolack foofee 3 fan la ñuy wax ne kon sa kaso ba foofee sa Kaolack ña caabi féete ginnaaw dañoo sóobu ci ab xiifal. La sabab nag ñu soobu ci xiifal ga du lenn lu dul ñu xoolaat seen anam nga ñu nekkee foofee sa kaso ba, ndax metti na lool, njëgal téléphone bi cher na ba noppi it la ñu leen di jox ñu koy dundee la ñuy lekk kenn xamul lan la. Ba noppi it dañuy wax ne kon ku sa feebar ngir ñu faj la bien boo nga xam ne rek sa bakkan mu ngi ci xottu gerte. Loolu moo leen metti foofee sa mag bu Kaolack, foofee nga xam ne ña caabi féete ginnaaw foofee la ñu leen tëj. Alioune Kane bu fekkee jàppandi na ñu te ñu ànd seex moom. Alioune Kane kon jàppandiwul, du ñàkk daañ si dikkaat. Ñu àddu jëmale ci doxum ñaxtu bu mareyeur yi nga xam ne jot nañu ko amal bu marché central au poisson féete sa Tambacounda. Ñoom nee nañu directeur ba ci boppam la ñu bëgg mu abal leen di rek Adama Signaté. Ñoom nag la ñu koy reproché du lenn lu dul saa su ne dafay andi ay takk der ngir ñooñee di dal seen kaw di laaj ay taxe, maanaam koppar ba ñu leen laaj bés bu Yàlla sàkk mu di ay juuti. Camionneurs yi ñoom nee nañu dañu war a fay ay taxe ñoom it, te nag ñoom mareyeur rek la ñu singal, te loolee la ñu bëgg mu dakk nag. Sa Tambacounda la ñuy dem fekk fa Mamadou Samoura. Ñu jégalu ci qualité boobu lépp élément du ñàkk daan si dikkaat ba tey suñu yeneen jotaay xibaar. Ñu àddu jëmale ci wàllu politique ak Bamba Fall mi nga xam ne président Macky Sall daf ko def ministre conseiller. Mu mel ni te loolee démb la dogal ba rot, waaye nag am na si ñu nga xam ne nii nanu ko gisee des na yëngal. Bokk na ci mandataire national bu grande coalition Gëm sa bopp, nee na fa ñu ko doon xaar du foofee. Loolu sabab ñu yëg si kàddu moom Kalidou Niass, ñu teewlu ay kàddoom ak Younoussa Baldé.
Moom ñu sanctionné ko positivement, moom mooy liste bi jàll. Waaye bu ñu demee ba diggante bi nga xam ne toogaguñ sax ak moom, ñu xëy dégg ne Bamba Fall dem na wuy ji Macky Sall fal na ko. Dama ne loolu jaaxle la ba pare ruus la, waxaatul ak ñun, toogaatul ak kii, parce que am na ay organes yoo xam ne ñu ngi ci biir Gëm sa bopp, mais moom toogagul ak kilifa yooyu pour ñu seet saytu. Donc loolu dama ne war lay doon bés bu nekk ñi ñuy teg ay coups. Loolu day na pour wane ne ñun ñu ngi ci opposition bi ci duñ ci jóge, donte dañ ciy coppet ay responsable. Tey Bamba la, waaye du tey Bougane moom fa mu nekkoon ci xolu Sénégal yi du fa mës a.
Xelam dafa màcc jëm ci wàllu politique moom Abdou Khadre Sanogo nee na nag ñaari lecture la ñu mën a am ci lu nu mel. Dafa fekk ni kon président Macky Sall amagul xemmeem teef jóge ci bopp nguur gi, wala Bamba Fall war naa mën a taxal diggante bi, diggante Macky Sall ak Khalifa Sall. Abdou Khadre Sanogo ay kàddoom ba tey Younoussa Baldé.
Ma doon wax nag bërki démb ne leen il faut que Sénégalais yi xàmmee nit kiy tàggatoo ak nit ki nga xam ne dafa ñëw ci kër pour toog. Ci doxalin bi lii nga gis nii ci ay xalaatu tënk, ay lëngoo, ay lëkkaloo ak ay leader politique, mais daf lay wax ni Macky Sall mii ñu gis nii ba léegi jugul ci mbubbu politicien bi nga xam ne ni moom la mës a yor pour dëgëral ay tànkam ci bopp réew mi. Barthélémy Dias moo nekk maire Dakar, neexoowul ak ñoom, mu jël kenn koo xam ne biir taxaw Dakar la nekkoon, et en plus de tout ça mu gagné Médina ak li Médina di représenté ci histoire Dakar, mu nekk ci wetam. Dafa mel ni dafay ngembu Bamba Fall. Deuxième lecture aussi mooy mun na nekk ni bu Bamba Fall di ñëw, moom dafa mës a wax neexoon ak Khalifa Sall. Est-ce que moom aussi buggul jaar ci Bamba Fall pour gën a rataxal digganteem ak Khalifa Sall?
Ñu àddu jëmale ci maire yi nga xam ne maire yu yees yi jot nañu leen a installé foofee sa diwaanu Fatick. Maire ba ci boppam Matar Ba moom la ñu fa tegaat, kon nag jot nañu ko installé. Nee na nag 5 at yi nga xam ne moom la fa war a mën a toogaat, coopération décentralisée bi loolee ci boppam dana sa gën a taxaw ba noppi it fexe ba commune bu Fatick méngoo jamono daal di koy moderniser. Waaye nag jot na saa xam ne kon mi ngi tàllal loxo mboolem ku yeewoo ca Fatick nga jàppale ko ci liggéey bi, ndax la leen tax a jóg du lenn lu suqali Fatick. Matar Ba ay kàddoom Xalin Badaxa Sonko.
Waaw, fi ñuy joxoñ mooy déjà y a des compétences transférées, te yooyu ay compétences yu am solo la te ay axes prioritaires la. Mais boo weesee tout ça ak li ñu war a def dans le domaine du social et tout, li ñu war a def te ñu jàpp ne dinañu ko def fi ñu jëm mooy gën a développer la coopération décentralisée, parce que assainissement, infrastructure, tout ce qu'il y a, éducation, santé, loolu yëpp dinañ ci def li ñu war a def. Mais lu bees li nga xamante jàpp nañ ne moom moo ñu war a gunge mooy fexe ba Fatick attirer ay investisseurs. Vu sa position géographique, vu sa position stratégique, war nañu mën ak l'intercommunalisation trouver ak li nga xamante ne réservé nañ ko déjà muy 25 hectares, war nañ cee liggéey ba am ñu fi samp seeni entreprise. Loolu dana tax liggéey am, mais dana relever un peu le niveau de notre dépense, de nos finances. Loo ama am solo la, waaye ñun nekkuñu di jiixaat, parce que dafa am document yu fi ne jóge ci askan wi, te li am solo mooy booy defal askan wi na nekk soxla askan wi. Mooy li ñu tuddee notre plan triennal développement. Adopté nañ ko avant les élections. Boobu nag la ñu càmbar, fexe ba liggéey ko à 100%, te loolu bu ñu ko defee rek dinañ def liggéey bu ama am solo.
Ndax xam ngeen ne kon foofee sa benn dëkk ñaari gaar, bu fekkee waa réew mi wala waa coalition Benno Bokk Yaakaar dañu fa lajj, du ñenn ñu dul waa Benno Bokk Yaakaar, rawatina ndaw yi. Du samay kàddu, ndaw yi parti réew mi ñooy ni xam le nee nañ responsable Benno Bokk Yaakaar yi ñoom ñoo campagne, maanaam yàq derub Idrissa Seck sa dëkk ba. Looloo sabab ñu daal di fay nag ñàkk. Ñoom démb lañ doon am rek janox taskatu xibaar yi. Nee nañu jigéen ñi APR yi nag dañoo gis ne yokkuteeg dund gi ak ndaw yi la ñu amul am xëy. Loolee it bokk na si li tax waa coalition Benno Bokk Yaakaar lajj foofee nga xam ne moo di benn dëkk ñaari gaar. Ñu ànd Seex Pierre Claver Pouy Mbaytaal Xuma.
Xëccoo gi amoon ci coalition bi, ñàkk mat ci wàllu politique ci yenn responsable yi, waaye tamit daal campagne bi nga xamante ne moo jëmoon daal ci yàq deru Idrissa Seck moo tax Benno Bokk Yaakaar am jël bu rëy fii ci Thiès. Faw ñu teg daan responsable yi nga xamante ne dañoo génnoon ci coalition bi.
Ci suñu biir bari na ci ay liste parallèle ñoo xam ni créé nañ seen liste bopp dem, te li may wax, boo seetloo pratiquement 14 listes yi fi nekkoon yëpp di laaj, neuf yëpp ñu ngi doon réclamer de la mouvance présidentielle. Kenn si ñoom rek bu jóge woon rek fekk si coalition Benno Bokk Yaakaar bii rek, waaye Yewwi du ñu seen, waxuma la ñeneen ñi ci des.
Kuréel gi ëmb jigéen yi nekk ci APR bu Thiès jàpp ne daal seeraayu dund gi, waaye tamit daal ñàkk xëyum ndaw yi moo tax ñu am défaite ci élection yi lee.
Problème yi jàngat nañ ko. Emploi des jeunes bokk na ci lu ñu lor. Volet social bi aussi bokk na ci lu ñu lor, parce que Thiès dafa métti. Jigéen ñi ñaan nañu président de la République pour mu wàññi les denrées de première nécessité. Métti na lool.
Jëlub Benno Bokk Yaakaar fii ci Thiès nag dafa mel ni ba léegi naqari na ñi bokk ci coalition bi. Moo tax ñenn ci ay responsable jàpp ne daal faw ñu booloo fàtte défaite boobule, jublu ci élection député yi.
Ba tey ci installation maire yooyu la ñu desandi. Maire bu Jokkul, département bu Kébémer, jot nañu ko installé. Gora Gueye daal di say profité di xam ne comme bëgg-bëggam du leen a dox ci wàllum bonne gouvernance foofee ca gox ba, waaye it wàllum suuf si ñu def seen kéem kattan ba coow dootu sa am. Soxal nag première adjointe ba di Maram Mbaye, moom dafa gis ne kon jigéen ñi jox nañ leen seen gëdd gu baax ca gox ba. Ñu ànd Seex Gàllaay Silla sa diwaanu Louga.
Commune bu Jokkul nekk ci département bu Kébémer, Bara Gaye miñ fa tabbu yees, liggéey bu mag a ko fay xaar.
Boo xoolee mbirum santé, mbirum njàng mi, mbirum ndox mi, mbirum courant, muy wàllu xëyu ndaw yi, muy artisanat, mbay mi, daanaka lépp prioritaire.
Terewul mu ne dina def kéemtalaayal kàttanam ngir def commune bi la royuwaay, rawatina yorin ci wàllu suuf.
Képp nga xamante ni nga am jaaxle ci wàllu suuf wala dara, boo ñëwee dinañ la ko leeralal ba mu leer ci sa bopp. Képp nga xamante ni gis nga lu dul noonu ñu koy def te conseil municipal bi yëgu ko, boo ñu ko yëgalee dinañ ci taxaw ba lépp jaar ci yoon. Donc ci wàllu suuf moom, ñun dañoo bëgg coowal suuf mu jeex ci commune Jokkul. Dañoo bëgg sax nag Jokkul nekk exemple en matière de gestion municipale, en matière de gestion de collectivité territoriale. Exemple boobu lañ bëgg a montrer pour ñëpp mën ci roy.
Marème Mbaye, première adjointe au maire bi, di dalal xelu jigéen ñi.
Jigéen ñi moom, man seen xel mën na dal. Respecté nañu parité bi, un homme, une dame. Déjà loolu avancement la par rapport à ce qui s'est toujours passé. Léegi nag bu loolu weesoo, femmes yi dañuy am ay projet, dañ leen di former d'abord, xam ni ñoom nekkatuñu fi pour tàccu, nekkatuñu fi pour di teeru, mais dañu bëgg a bokk ci développement dëkk bi.
Ñu yëkkati kàddu yi nag ci kanamu mbooloo mu takku ñëwoon teewee installation Bara Gaye mi jiite woon liste coalition Yewwi Askan Wi.
Beneen maire bu ñu installé mooy maire bu Bambilor, député Ndiagne Diop, ndax député la si pencum ndawi réew ma, moo jiite mairie bu Bambilor bi mooy ñaareelu mandat am. Jot nañu ko installé foofe sa Bambilor ba noppi. It bëgg-bëgg moo di wéyal liggéey ba nga xam ne jot na ko sumb ba noppi. La ñu gën a seetlu nag moo di ndaw yi nga xam ne jot nañu leen gëdd ci li nga xam ne moom mooy bureau municipal bi nga xam ne jot nañu ko installé ba noppi. Cheikh Ahmed Tidiane Seck lañu si àndal ak Mansour Ndiaye.
Mu di ñaareeluk mandat ca moom Ndiagne Diop jotaat ci fauteuil maire ba mu toogoon, jàpp ne dana wëyal liggéey ba mu sumboon ca na mu saytoo commune ba.
Kon fa nga xam ne falaaka tegoon, foofu laay jëlaat rek tegaat ko fa, ànd ak sama bureau municipal, ànd ak population yi, ànd ak sama conseil municipal si 5 at yi, muy loo xam ne nag ndam la ak njariñ lay doon ci askan wi, ndax loolu moo tax askan wi am yaakaar ci ñun ba dénkaat ñun seen moomeel muy collectivité territoriale bi.
Ba ñu ko laajee ca yéenam ya mu jublu, député bi nekkit maire bokk ci Benno Bokk Yaakaar jàpp ne moom mi ngi déglu kii di njiitu réew mi.
Te ku am kilifa doo gàggantikoo ci mbedd, ndax loolu sunu sëriñ jàngal ñun. Dañu am kilifa muy président Macky Sall. Yéeneem ak bëgg-bëggam mooy dénk ñu commune u Bambilor. Dénk nañu ko, jël nañu it yóbbu ñu Assemblée nationale. Loolu it taxawaay bañ fa waroon a taxaw it ñu ngi ko fay taxawal. Kon kàddu gi mujj du man, nit ñi nag am nañu seen yéene, mais dogal bi ginnaaw suñu borom ci président Macky Sall la, te lépp loo xam ne def na ko rek ñun gëm nañ ne loolu mooy li gën ci askanu Sénégal.
Bureau bi yees bi ñu daal di koy installé, premier adjoint au maire di soxna Ndoumbé Diène Diop, ñu xamee ko lool ci kombaam ci wàllu politique ak engagement bi mu am ci biir communauté am.
Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar, ni mu leen ko waxee woon sànq ci ndorteel, moo di ASP yi tey ji doxum ñaxtu la ñu woote si gox-goxaan yu bari si Sénégal. Fii ci diwaan Ndakaaru, doxum ñaxtu bi nag dañ leen ko aaye woon, préfet bi daf ko aaye préfet, waaye terewul ñoom jàmmaar lañ wax ñi nga xam ne ñoo di takk der yi. Mu nekkoon doo daa xeeb bu metti, ñu sànni leen ci ay gaz lacrymogène, lépp nekkoon ci teewaayuk Amina Cissé ak Mamadou Ndoye.
Grenade lacrymogène, dóor dàqe, doxub ñaxtu yile agent de sécurité de proximité bu Ndakaaru yëngu woon na lool. Takk der yi nag armé wu lool, jiitu leen ci lieu de départ bi, takk woon lool ngir jàmmarloo ak yile doxkatu ñaxtu.
Naxarlu méttitu li nga xam ne président Macky Sall teg na ko doomu askan wi te ñuy liggéey ci agence d'assistance de la sécurité de proximité, ñu leen di xamee ci turu ASP. 9 at ngay fay ay père, mère ak soutien de famille 10,000 weer bu nekk, 10,000 lu mu mun.
Ginnaaw ñaxtu yi ñu jotoon na def, ASP yooyu bëgg ñu déglu leen, di ñaawlu seen condition de vie ak liggéey bi ñu nekkee, tey ñaan ñu gën leen a wekk.
Léegi nag bàyyi ñi nga xam ne ñoom ñooy ASP yi ñu tumranke, loolu la ñu wax ne du dëgg du yoon. Ñu ne leen nag loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Moo tax nag ñu ñëw tey pour manifester.
Ànd ci ak waa FRAPP, yi la agent de la sécurité de proximité fas yéene wuñ dakkal bi le xeex fi leeg gestu wuñu leen ngir gën a ñoŋal seeni liggéey.
Dañuy doxantu bi la yoon ba sa Kadji, village la bu nga xam ne 9 kilomètre moo dox si digganteem ak Linguère. Foofee askan wa seen jàmbat lu gënoon a fës si boolu jàmbat li moo di ab ambulance bu nga xam ne ku ca feebar ñu mën la rawatle ci ambulance ba. Waaye jàpp leen ne loolee mujj na am ak saafara, ndax jox nañu leen benn ambulance médicalisée. Foofee ku feebaroon bu ñu la daan rawatle, jàppal ne kon si oto yooyu ñu woowee yupp yaa sa ngay yéeg, te lu nekk xaj na sa, te koppar bu ca mënti génne, jàppal ne waaye tawat bi ci boppam moo koy génne. Loolee nag kon doon na ak fàttaliku, ndax nag jox nañu leen ab benn ambulance médicalisée. Leeral yaax Mass Ndiaye lañ ci àndal.
Kaaji di ab village bu tolloog 9 kilomètre ak Linguère, askan ba fay yeewoo mën na noyyiwaat bu baax a baax. Dañu leen a baaxee ab ambulance médicalisée bu mucc ayib.
Mu woo ñu téléphone ne leen li ngeen jotoon a dajale ci ambulance bi, téye leen, man danaa ko jënd intégralement. Waa association Kaaji ca kanam ci ndigalu Modou Bigué Ndiaye, ambulance bi chauffeur bi koy yore jël nañ ko 3 mois engagement fay ko, jëlaat 50 litres def ko ci ambulance.
Ka def lu ñu mel di sàkku ci nguur gi.
Ñëpp wax nañ ko, monsieur le sous-préfet, monsieur le ministre, suñ tali bii nag wax dëgg yàlla bëgg nañ mu ñuul, waaye man de bu ma ci jiital yëg nga ne Kaaji sanc am na école bu bees, am na benn classe, cela veut dire que déwén war na bi am benn classe.
Don bi dana yombal liggéeyu infirmier chef de poste.
Boo ñëwee nag am ambulance bu nekk sur place, kooku vraiment Benn obstacle boo xam ne nii danañ ko teggi ci poste santé yi. À tout moment dañ lay woo évacuer malade muy dugg ci charrette, jóge ci village environnant yi ñëw, nga soo ko bu dee da nga koy téye fii nga téye ko, bu dee da nga koy évacuer nga woote wàll Linguère mu récupérer ko pour yóbbu. Loolu lépp c'est du perte de temps.
Doomi Jolof yi war nañ roy lu ñu mel ngir mën a yiir seenaw askan.
Ñu dikkaat fii ci diwaan Ndakaaru, wutali sa Cambérène Yoff. Xam ngeen ne ñu ngi nekk ci wàccaay yu 142eelu wooteb Seydina Limaamu Laay. Démbal moo nekkoon ndajam CRD bi, mu nekkoon ci teewaayu ko gouverneur bu Dakar moom Al Assane Sall. Yëkkati sa ay kàddu yu nga xam ne dalal na xel bu baax ñi ngalloo wàllum organisation bi, ndax wàllum assainissement, wàllum sécurité ak wàllum wér-gu-yaram gi dana sa def kéem kàttanam ba lépp daal di mucc ayib, ngir nag képp ku fa dikk ngir appel bi tax laa jóg nga am dalluwaay bu mucc ayib. Ñu teew lay kàddoo moom gouverneur Alassane Sall.
Déglu nañ leen nag, ñoom ñu wax li ñu soxla, accompagnement bi ñu bëgg état indil leen ko. Apporté nañu ay réponses, waaye indi nañu ay réponses yu concrètes. Mooy que lépp lu nga xam ni matuwaay la bu ñu war a jël pour assurer sécurité, pour que santé bi également ñu am couverture bu baax, pour que tali yi mën a libre, mën a jaar yoon ba oto yi mën a accéder, pour que cité yi nga xam ni fa la événement bi day amee ñu mën ko sellal, setal ko. Disposition yooyu yëpp en relation avec nos services jël nañ ko pour que ndox am, mais également pour que courant bi bañ a sooxe. Donc daal li ñu mën a wax mooy que pour l'instant ñu ngi ci dynamique bu am solo. Li ci des nag danañ ko mottali fii ak ñuy egg ca bés ba, incha Allah.
Dañuy desandi si ndajam CRD boobee. Gannaaw gouverneur bu Dakar Al Assane Sall, waa groupement central bi nga ngal ña nga xam ne ñoo ngal organisation bi, ñoom nee nañu seen xel dal na, waaye nag la leen gën a yitteel moo di ñu xoolaat bu baax lépp lu soxal wàllum assainissement bi, maanaam saytuwaat réseau bi ba noppi it ubbi VDN bi nga xam ne mooy VDN bu yees bi nga xam ne dem beex dikk bi dana doon lu leen yombal si bésu appel bi. Daouda Mbaye, porte parole, ñu teew lay kàddoom.
Ne question assainissement bi dafay poser problème. Bëri na ay zones yoo xam ne canaux yi ñu doon utiliser pour def ko évacuation eau pluviale, dañu dem ba koy utiliser léegi pour évacuation eau usée, ce qui est inadmissible. Par rapport à avenue Sena Issa Rohou Lahi au niveau de Yoff, daanañ seetlu at yu bëri ñu koy jàmbat problème mu ndox bi. Dëkk bu mel ni Yoff, set gi fa war a am ak pureté bi maam Limaamu Laay alayhi salaam woote, rafetlu ñu loolu. Waaye nag ñuy wax rek te Yàlla tax, am nay avancé, waaye dañuy attirer seen attention na nekk investissement bu définitif, régler ko définitivement. Loolu mooy suñu wax. Mobilité bi, maanaam dem ak dikk bi Cambérène, ñëpp ko seetlu. 6 heures kenn du mën a jàll. Waaye nag jox nañu assurance que ne balaa appel bi daañu ko ubbi. Ah, ñu ngi leen di ñaan kàddu googu ñu yëkkati fii nañ ko dëgg. Ñuy wax itam objectif bi ñu am ñun ci cadre appel bi mooy fexe ba Yoff, Cambérène, Ngor ak dëkk yi Parcelles bénéficier ci vitrine appel bi. Mooy fexe ba centre de santé ak poste santé yi concerné par localité yi, Cambérène, Ngor, Yoff, ñu fexe ba relever seen plateau médicaux. Pour ñun c'est extrêmement important.
Ñu jàll si pàcc mujj bi soxal bi la jotaay xibaar li yéene kay xëy fësal lay doon ndax Mantulaay ci bundooy.
Dikkati naa daanuk jàmbaar day dina jafee gis lool. Critique yéene kaay ne ma sunu jàmbaar yi day libéré nañ leen, libération goo xam ne nag daanaka propagande moo ca am, ñu siiwal ko, gaa yi yëg ko, mel ni daal ku bëgg a weer sunu jàmbaar yi. Sud Quotidien ne sunu jàmbaar, sunuy soldaar, sunuy jàmbaar ñu ñuy aar, sunuy jàmbaar yi day niki démb daal dinañ leen di libéré, waaye libération gu doy waar, ndax seeni gilet pare-balles, seeni casque, waaye tam lépp loo xam ne yoroon nañ ko ci munition nangu nañ ko. Tribune yéene kaay ne ma sunu jàmbaar yi day jàpp nañ leen, 7 la ñu woon, waaye teggi nañ leen loxo. Gaa yu CEDEAO yi nag ñoo wax ak Salif Sadio baa ko ba mu nangu ne dina bàyyi suñu jàmbaar yooyee. Salif Sadio gannaaw ba ñuy bàyyi jàmbaar yi moom nekk fa woon, waaye nag suñu takk der l'armée bi bàyyi nañu xel lool bàyyi gi nu bàyyi suñu jàmbaar yi, waaye tam anam bu ñu leen daal di bàyyee. Yéene kaayub dee média bi ne ma terewul ña nga xam ne ñooy gupp garab yi foofee ca Casamance duñu leen may jàmm, duñu leen may salaam. Tey la waalo aay ci dëggkatu garab yi. L'Observateur ne ma nguur gi kay mujj naa négocier ak MFDC ba ñu bàyyi suñu soldaar si, waaye la ca yéeme mooy ñoom rebelle yi day seeni arme de guerre.
Doy na waar loo xalaat ci xeetu ngànnaay gu kéem taane yor nañ ko niki démb. Lo mandaane loo ci mënti déggit, jàppal ni seen bakkanit mi ngi ci xottu gerte de, ndax dil ba nga xam ne am na ca jamaa wert wa di garab ya nekk ca Casamance, soo moytul léegi mu kalaate. Booba élection locale yi jeex na, ña ngay installé maire yi. Tribune yéene kaay ne ma ca Foundiougne maire ba lakk na, ñu daal di fay teg loxo Lamine Ndiaye mi nga xam ne moo doon leader nekk tête de liste bu benn coalition ci élection locale yi foofee. Libération ne ma waxtu woowu ca Géejawaay de seddoom suuf moo fa am. Gaaya nag laataa ñuy dem caxat-caxatee nañu suufas Géejawaay gi ba mar day taali. Conseillers municipaux yi nga xam ne ñoo fa nekkoon ca commune yeeg département bu ville ba, ñoom ñëpp ku ci ne am nga ca parcelle, ña bokk ca nguur, ña bokk ca opposition, ku ci nekk nag ci suuf jox nañ la sa notification am sak suuf. Agent municipaux yi nga xam ne ñoo fa des ci Géejawaay day ñoo mer ba futtu, ndax nee ñu séddalim bukki lañ ko def, bii bukki bii njuur bi sàmb. Source aanema kaay ma leeral la sunu gaynde yi nag fan lañ leen di compal as suuf ca diggante Ngor ak Almadi. Ab titre foncier la boo xam ne 800 hectare la, 120 njaboot yanu nangu woon seenu kër sa Tobago, foofa lañ leen di jox suuf. Waaye projet immobilier bu rëy biñ fi doon coow bu CDC it foofee lay amee. L'évidence yéene kaay ne ma kan mooy doon premier ministre? Mbaadu président Macky Sall dafa gis ab meseem. Critique yéene kaay ne ma en tout cas moom Amadou Ba, poste premier ministre bi day mi ngi koy romb nii mu koy xool te munu cee jot. Dakar Times ne ma loo ci mënti déggit saa si tembe ak fi mbir yi toll, président Macky Sall day moo lank ne du tabb ab premier ministre. Direct News ne ma ngalawaay buy tabb premier ministre na bàyyi xel lii may bëgg limal président Macky Sall. Sénégalais yi dañoo bëgg gis ab premier ministre boo xam ne day doxal mbir yi. Dakar Times ne ko wax ko ci kaw, ndax fi mu ne Sénégal lépp taxaw, dara bougé wul benn lama. Direct News ne ma soxla nañu ab premier ministre boo xam ne xelam ak xalaatam dana ëmb ñëpp, rawatina ndaw ñi, ngir nag buñ ko xoolee askan wi mën a am xel mu dal. Yéene kaay bi ne li tax ma wax loolu mooy ndaw yi day seenu ñaxtu ak seenu bëgg-bëgg ci réew mi mi ngi yokku saa su nekk, yuuxu nañu wallu fu ne te dara soppeekuwul. Bëgg nañu ne ab premier ministre boo xam ne saa si bu ñëwee coppite daañu ko nemmeeku ci réew mi ak lépp lu ko wër. Waaye tam gannaaw coronavirus bi, bëgg nañ ab premier ministre boo xam ne day bu ñëwee dana dalal xel yi ci jafe-jafe yi nga xam ne ñi ngi koy nemmeeku ci réew mi ak ci biir Afrique. Bëgg nañu it ab premier ministre boo xam ne day boole te du xaajale. Réew mi quotidien ne doyen Adama Gaye de ca keer ga mu doon dem dañu ko faa dàqee ni ko doo fa dugg, te jàpp na ni loxol président Macky Sall génn ci. Waxtu woowu kay jàngalekat yi ñu ngi ci guddi gu bët setegul seen diggante nguuru Sénégal. Tribune yéene kaay ne ma ministre Samba Sy mi nga xam ne moo yor xëy mi xam le na ni waxaale daal duñu ko dëkkee ak jàngalekat yi, te njortu nañ ne saafara léegi mu am ci. Vox Populi ne ma Mohamed Diagne, porte parole bu ministère de l'éducation, xamle na ni ñoom ñaar ñëpp xanaa kenn du nangu année blanche am muy nguur gi ak jàngalekat yi, te njortu na ni crise bi saa si tembe dana jeex ci réew mi. Booba l'évidence yéen kaay daal damay xamal ne mouvement bu enseignant républicain yi day ña ngay rafetlu koppar gi nga xam ni président de la république Macky Sall teg na ko ci table bi ngir jafe-jafe teggeeku ci jàngalekat yi. May mun a bu sa xuma ak i gaayam xam le ni président de la république day du yem foofee, ndax ak comité technique bi am na ay coppiteeg joyant yoo xam ne dana am ci wàllu matériel bi, dana am ci wàllu koppar gi, ngir nag jàngalekat yi niki noonu it ñiy jàng gis ci seenu bopp. Moo tax may mun a ki gaayam jàpp ne crise bi day daanaka léegi mu daal di dakk, di woo waa G7 ak képp kuy syndicat jàngalekat ngir ñu gën a sax ci waxtaan wi ak gouvernement gu réewum Sénégal gi nga xam ne pare na ngir def kéemtalaay kàttanam ngir ndongo yi delluwaat ci classe yi, njàng mi gën a ñoŋ ci réewum Sénégal. Boobee ca Kounkandé ab lycée day lañ fa bëgg a taxawal boo xam ne 215 ci million lañ ca war a def. Association bam taare turbine yéen kaay ne ma 30 million day la ñuy saytu niki apport. Booba day 24 heures yéen kaay mag may xamal ne ASP yi day ñu ngi ci jafe-jafe gu métti. Yéen kaay bi ne ma ba tey ca SAPCO 3 weer a ngi nii 700 ci liggéeykat jotuñu salaire. Boobu la mandat mag may xamal ne dund gi day am nañu yaqin ne léegi mu wàññeeku ci réew mi. Momar Ndaw bu asko seen ci 24 heures yéen kaay ne war nañu am ak ndaje tey jii nii ngir waxtaanee ceeb bi, diw gi, waaye itam suukar si. Source a moom waxtu woowu ma ngay woote wallu wallooy seen o ma ngay faagaagal askanug réewum Sénégal. Facture yi daal dinay cher ba jéggi dayoo, marquage yoo xam ne teguñu ko fenn la seen ori tegal askan wi. Ndox mi nag maar day taali la, neefere lay xeeñ. Le Soleil yéene kaay ne mën na am day sommet Union africaine ak Union européenne buñ ca jógee saafara yu bëri dina am ñeel Afrique ak dundinam. L'Observateur ne wax ji Coupe d'Afrique bi day ña ñaax suñu gaynde yi, bokk na ci influenceurs yi ku ci mel ni Mame Balla Mbow ci L'Observateur ne dafa mujj soppi boppam def ko supporter, lépp rek ci bëggoon ndamu gaynde yi. Ñu des daane nit ak L'Observateur, gaa yi ne bëri na ci dëj yoo xam ni Facebook la ñuy yëgee tàgg gi. Kii moom nee na gaañu papam ma ngi ko yëgee ci Facebook, boobaak léegi jafe-jafey cardiaque la am, te loolee da koy topp giiru dundam. Ñu bàyyi xel sunu ñoñ yi feebar, bàyyi xel ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Yendu leen ak jàmm.
Jaajëf Mantulaay ci bundooy, jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar fii lanu ka ndar képpe kenn dal ak jàmm, ma leen koy ñaanal te di ko sàkku si yéen. Jaa ngeen jëf.